Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaar fu ngeen mën a ne. Tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, njàqare lii ak mbas mi ne ci àdduna bi, Yàlla na ko fi jëlee, moom mi nga xam ne mooy borom kàttan gi, mooy borom man-man bi. Yàlla nag moo digle ñaan ak sabablu, moo waral ñu indi leen tey juróom-ñaari bayit yi nga xam ne Sëriñ Tuuba, jëwriñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuuba ñaankat bu mag ba, Sëriñ Tuuba ma jubóog boroomam, moo waxoon ni képp koo xam ne ni Yàlla dogal na nga mokkal juróom-ñaari bayit yii, Yàlla dana la wattu ci mépp mbas. Te moom la wax ci tarjumaan ji, dafa wax ne: auzu billahi min alsheytaani arrajim wa inni auiduha bika wa duriyataha min alsheytaani arrajim, rabbi audu bika min hamadati alshayatini wa audu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Abyaatun taxfadu kulla man xafidaha min albalaa, kulla man xafidaha min albalaa bifadlillahi taala, wa hiya sabaatun, fa yanbagi al ictinaau bi xifdiha li wajhi llahi taala alkarim. Mu ni day ginnaaw bu muslu ci saytaane, jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ni day ay bayita ngi ni yoo xam ni Yàlla dana wattu képp koo xam ne wattu na ko, képp ku ko mokkal Yàlla dana la wattu ci balaa, mooy mbas, ci mbas ci ngënee la moom Yàlla mi nga xam ne mooy defal ku ko soob la ko soob. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha, wallahu zul fadlil azim. Ndax xam ngeen ne Yàlla subhanahu wa taala lu ko neex def, ndax moo moom feebar, moo moom wér, moo moom sonn, moo moom bañ a sonn. Su ko neexee mu jël lu yomb defal la ci lu rëy. Lii nag ci loolu la bokk. Mokkalal juróom-ñaari bayit yi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci barkeem ak ci ngëneelam mu daal di lay wattu ci lépp loo xam ne nii balaa la. Moo tax sëriñ bi da caa tegaat ni fa yanbaghi al i'tinaau bi xifziha li wajhillahi taala. Mu ni kon day Yàlla na moos nit ki sonn ci mokkal ko. Moo waral ñu leen ko indil tey jii, di ñaan ñépp jariñu ci. Bi xaqi wajhika alkarimi yaa xafiz, wajjih ila gayri ayaaliya algaliz, ila siwa xizbiya wajjih alwaba, yaa man safa an daiman lii wahaba, li wajhika alkarimi laa tuwajjiha lii dararan wa lii munaaya wajjiha, xatatta anniya uyubiya maa, yaa man munaaya lii bi amnin jamaa, yaqi ayaaliya alwabaa allahu qatan wala ilaha illa allahu, zulmin maxaafa abadan laa azlamu wa abadan yaxaafuni man zalamu, fajaani albaaxi bi anfici suruur xayru salaamayhi ala alhaadi albasir, ala alhaadi albashir. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Baamtuwaat juróom-ñaari bayit yi. Bi xaqi wajhika alkarimi yaa xafiz, wajjih ila gayri ayaaliya algaliz, ila siwa xizbiya wajjih alwaba, yaa man safa an daiman lii wahaba, li wajhika alkarimi laa tuwajjiha lii dararan wa lii munaaya wajjiha, xatatta anni uyubiya maa, yaa man munaaya lii bi amnin jamaa, yaqi ayaaliya alwaba allahu qatan wala ilaha illa allahu, zulmin maxaafa abadan laa azlamu wa abadan yaxaafuni man zalamu, fajaani albaaxi bi anfici surur xayra salaamayhi ala alhaadi albashir. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ku soxla xaside gi, boo demee ci jaaykati xaside yi, boo nee bi xaqi wajhikal karimi laay wut rek, mooy juróom-ñaari bayit yooyu nga xam ne sëriñ bi dafa wax ni ku ko mokkal Yàlla musal la ci mbas, nga daal di koy am. Kon nag na tasaaroo ba ñëpp mën cee jariñu. Kon Sëriñ Tuubaa moo wax ni ku ko mokkal Yàlla dana la musal ci mbas moom mën a doon, ci ngënee la moom Yàlla, ndax Yàlla moom tey, moom ëllëg, moom wopp, moom wér. Seen mbokk Abdul Xaadir Ñang Jiili moo leen ko doon baaxe ngir bëgg ñëpp jariñu ci. Na tasaaroo ngir ñëpp mën koo jariñoo. Jërë ngeen jëf.